Ay ca doore ko yéen kay groupe des médias ma xëy sampal Jomaay ak Sonko. Nee na leen boo leen bëggee dégg dëgg, du yéen a wax ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, waaye lii leer ba leer moo di yéen ñaar ñi ci ñett yi ngeen di dox. Benn, bankal sa baaraam mooy populisme, wax ju bari ak réseaux sociaux yi, wutum buzz, si li ngeen di dox. Ñaar, bankal sa baaraam fan faronade. Waaw, maa ko wax, si fan faronade ngeen di dox laa la wax. Wax ju bari amul bopp amul genn, demu leen cëng, demu leen gaay. Ñett, dama ne bankal sa baaraam paradoxe, bés bu Yàlla sàkk ñu yóbbu leen vaar, seeni wax ak seeni diggeex la ngeen di jëfe comme Yàlla ak Yàlla. Thierno Alassane Sall ci yéen kay groupe des médias nee na sax ngeen waxal Yàlla. Preuve baa ngi nii, mooy mbënd mi. Waaw, ndox mu sakkan mi ci Ndakaaru njaax banlieue bi laa la wax. Théâtre bi nga xam ne moom la si ministre Cheikh Tidiane Dièye doon def, mel ni kuy ñaawal askan wi laa la wax ak ñiy loru ci mbënd mi. Comédie dëgg la fi def laa la wax. Suux su aani déet waay, monte de président Diomaye digg na fi kon, digg na fi benn plan d'urgence laa la wax nii. Nee na bientôt nous aurons un plan d'urgence ngir xeex mbënd meex géej gi avancé di xataraayu yàq kër yi laa la wax. Diomaye mooy wax de, nee na benn plan d'urgence bi yàggatul dara ngir xeex mbënd mi laa la wax ak géej gi di avancé. Waa awale parti bu Abdourahmane Diouf, ministre ba naan ko bravo ci Direct News laa la wax. Ñu ngi koy applaudir de, di ko tàccu ne ko président Diomaye, fi nga teg sa tànk foofu la. D'accord nanu ci na nga defee, maanaam na nga jëfee ak initiative yi nga jël ci mbënd mi. Nee nañ ko doxalal, yow rek la ñuy topp. Enquête yéene kay ne gaañaa ngay digge ba léegi, dama ne gaañaa ngay digge ba léegi di xanaa ñii xam ni ñu ne kon lu ne këtt lu ne jonn moo koy fekk. Enquête yéene kay mooy wax de, nee na président Diomaye nee na bientôt. Kon nag yéen dëkkandoo yi, yéen waa Parcelles Assainies, yéen waa Yoff, yéen waa Mbour, yéen waa Saint-Louis, président nee na bientôt, bie boo ngeen toog xaar, jël leen bante toog xaar te xam ne kon solution amagul. Ña mën a xuus nañu xuus, ñii géej gi yàq seen i kër nañu muñ te toog si ba jaaxle di xaar plan d'urgence, ndax ñii kat dafa mel ni dañoo umpale ni kon inondation yi mal endémique la. Du samay kàddu de, enquête yéene kaay mooy wax. Sud Quotidien ni kon nañu génn ci ndox mi tey wax kon ci rapport deuxième trimestre 2025 bi budget Sénégal. Yéene kaay bi nee na recette yi de dañu yokku nag. Le Quotidien yéene kaay ne man li ma jàng ci rapport bi ñu siwal moo di marché financier yeex hydrocarbure bi ñoo contribuer ci lu toll ci 86 % laa la wax. Waaye nag li ci yéeme moo di koppar bi lu ci ëpp, dama ne nguur gi daf koo jëfandikoo fonctionnement bay askan wi. Le Quotidien yéene kaay ne boo leen bëggee preuve, xoolal salaire ya dafa yokk ci 3,3 % laa la wax. Walf Quotidien ni waxal wax ji, ndax nguur gi daa mel ni kon kuy woote jomma ñaaw ci doole askan wi, ndax rapport bi nee na l'État vit au-dessus de ses moyens, maanaam seen fonctionnement rek, ñoom ndox meex, ñoom courant beex, ñoom carburant, ñoom daal seen fi bopp daanaka moo yóbbu kon nag budget ba. Les Échos yéene kaay ne kuy boot muy cëkk doo ci boole gamb. Administration bi daanaka muuc nañu dooley góorgóorlu yi, seeni salaire explosé. Facture ndox bi nee nañ ñu ngi ko xayma ci 19 milliards. Déet waay, facture ndox administration bi 19 milliards. Waa ñi ndox mi yëpp fu ñu ko jëmee? Les Échos yéene kaay mooy wax de nee na loo leen ci xamul du lépp de. Rapport bi ndekkee wanewul lépp laa la wax. Dépense yi wanewul lépp ne bu ko génnoon loxo dar gémmiñ, ndax rapport bi dafa nëbb dépense yi waa présidence, rapport bi dafa nëbb dépense waa primature. Bougar Diouf bu coalition Diomaye Président wax na ci yéene kaay groupe des médias, nee na li ñu war a wax moo di Cheikh Diba mii na wax lépp te bàyyi nëbb bi. Dama ne Cheikh Diba, bàyyil nëbb bi laa la wax, ndax rapport bi kat dafa nëbb la Sonko dépensé laa la wax. Waaw, la mu dépensé si budget bi. Bougar daaneel Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp lay jàmbaar daa di jël ma nga ca critique yéene kaay, nee na danger bi gën a bon mooy nguur gu dëkkee mu ci koppar askan wi di consommer te zéro investissement. Te lii dëgg nag, njiital Gëm Sa Bopp nee na croissance bi nga xam ne moom ngeen di joobe di ko bàkkoo ci kayit képp la yem. Amul benn Sénégalais bu mën a taxaw laa la wax fëgg dënam na gis na boppam ci croissance bi laa la wax. Amul Sénégalais bu sañ a taxaw ne réew mi neex na. Moom njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany mooy wax de, nee na tey ma wax leen la waykat bu max ba Ousa Diallo waxoon, nee na président bu ñee la réew mi neex na, nax nañu la. Bougane Gueye Dany si suux su a nee na seen croissance bi ne repose que sur du vent. Yootul point actu, moom njiital Gëm Sa Bopp mu nga cay xam ne ni kon croissance trompe lay ngay am foofu moom ngeen fi wane. Bougane Gueye Dany yemu sax, mi ngi ci Tribune yéene kaay, nee na administration bu Jomaay bii de consommé rek la ñu fi nekk laa la wax, waaye investissement ngir askan wi gis seen bopp ci réew mi zéro, waxi kase. Amul benn Sénégalais, maa leen ko wax, benn Sénégalais bu sañ a taxaw ne gis na boppam laa la wax ci croissance bi ñuy bàkkoo. Le Dakar waane Bougane Gueye Dany mu ngay dànqaaf, nee na duma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa, ndax gaa ñaa ngi ci naxe mbaay ba léegi seen croissance trompe lay bi, maanaam ndaxe mbaay kese. Waaye nanu xam ne fii nelaw amu fi, nelaw nelaw lu amu fi, xam nañu lépp di toog xaar bés bu rafet. Lii la njiital Gëm Sa Bopp xam ne ci en relief, te nee na Sénégalais yi na ngeen xam ni nguur gi de ak seen naxaate yi sampul kër benn yoon, dafa ñu jëm neexul benn yoon laa la wax. Te ñii kat xamuñu danger bi nekk ci économie assistée. Li ma leen di digal man Bougane Gueye Dany, li ma leen di xelal moo di ñu xoolaat suñu modèle budgétaire. Thierno Bocoum ci suuf soo ne ko dama ne Bougane bee boo nga noppalu te xam ne ñii ngay digal, ñii ngay waxal, ñii dégguñu la benn yoon, taluñu la sax, taluñu la, ndax dëkkee lépp fu ñu xam laa la wax ñu ngi fay tambaambalu, roñ roñ ñu dem, roñ ñu dikk, dëkkee lépp laa la wax. Te li ci gën a doy waar mooy li ñuy lépp yëpp nag ci seen biir lay yem, si ñoom képp lay yem laa la wax, ñu bàyyi askan wi ginnaaw. Thierno Bocoum mooy wax de, te nee na li koy firndeel du preuve ngeen bëgg, li koy firndeel moo di weer wu jot, weer wu jot nguur gi dana dépensé moom boppam rek 27 milliards laa la wax weer wu jot. Jamono joojee nga xam ne askan wi ñu ngay toog ñu leen di gëmloo serrer la ceinture. Ca Bu Y'en a marre ci Le Point Actu neen lii rekk tax nag, lii rekk tax ma génn leen son bi laa la wax. Yéene kaay bi nee na Caat tas na laa la wax, Pastef tas na projet ba. Caat si biile son nee na est-ce que Samba dana jël fonction? Quelle honte! Caat yemu sax, nee na leen bi ngeen faloo ba léegi daaju leen sax pont. Caat bu Y'en a marre yemu ca, nee na ngeen falu soppi Dakar Arena def ko palais de justice, setal scandale ASER, ONAS, nëbb affaire LONASE. Ñu ne deete waay ngeen commandé oto 50 millions Assemblée nationale. Les Échos yéene kaay ne Caat massacre le régime laa la wax. Caat bu Y'en a marre ne tey ma wax leen lan mooy Pastef. Ñu nekk lan mooy Pastef? Mu ne Pastef mooy xooxatal presse, dindi aide à la presse, alimenté ña sa des. Caat Y'en a marre mu ne des na de. Mu ne Pastef mooy ko allergie à la critique, dox ci polémique. Pastef mu ne mooy 2 ans de règne laa la wax, fépp sagar di xeeñ. Caat mooy wax de. Le Point Actu ne kon Caat bomb la génne contre Pastef, bàyyiwul dara, dal na ci kaw Ousmane Sonko, ñaawlu na secteur BTP bi ñu paralysé laa la wax, sunu koom gi nga xam ne nee na yóbbu nañ ko ci quatrième sous-sol. Caat bu Y'en a marre nee na fii la réew mi toll. Les Échos yéene kaay ne fii réew mi toll tey ji moo di mairie bu Dakar tey la ñu convoqué bureau municipal ba ngir nag ñu mën a waxtaan, jàpp daan ngir ñu mën a tëgg élection yi, tànn kay wutu kon Barthélémy Dias. Yéene kaay bi nee na candidat yi taxaw yi nar naa bari de, candidat yi Taxawu Sénégal yi nar naa bari, ndax Ngoone Mbeng ma fa toogandi samp na, Papa Mbeng it samp na. Bu dee Pastef, Abbas Fall mu ngay manœuvrer di defi pexe. Ñay manœuvrer, Direct News nee na mooy diaspora ba. La ñu bëgg du lenn lu dul Badara Gadiaga ñu bàyyi ko mu génn laa la wax, dellu këram. Tribune yéene kaay ne diaspora sénégalaise bi de ñu ngay sàkku ci kuréelu mbootaay xeet yi, ñu ngay sàkku ñi taxaw ak yelleef doomu aadama ñu def ay jéego taxawu Badara Gadiaga ngir ñu génn ko, ndax nee nañu fa mu nekk du place am. Kon mu ngoog di li ka jangeen jëf.